Salaamaaleykum mbokk yi, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Europe, waa Maroc, maa ngi ziar ñëpp, waa États-Unis bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma waa Italie, sama dëkk bàyyiwuma kenn. Maa ngi leen di ziar di leen ñaanal Yàlla wér ak gudd fan ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man la Mbayang, borom juróom-ñaari jinne yi, borom fukki penc ak ñaar, dellu bokkaat ci juróom-ñaari penc yi, di doomu Gànjol Gànjol piir. Maa ñëwaat nag di waxaat ne déegi dina gën a bari, surtout ci mag ñi ak xale yu ndaw yi, maanaam ba ci xale yu góor yi. Képp koo xamante ne am nga doom bu góor ak jamono ji ñu toll, moytu leen kaak ndox mi, parce que am na ngelaw bu bon boo xamante ne mi ngi ñëw, wan nañu ko te gis nañ ko. Génne leen ñetti paquetu suukar, ñetti saabu ordinaire ak ñetti feuille blanche ak ñetti sondeel, ngeen sarax ko puune. Képp koo xam ne jot nga message bi, partagé leen ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla tuur ko si askan bi, ñëpp jariñoo ko. Ndax waxoon naa fi déegi, waxoon naa fi lakk gi, waxoon naa fi lépp. Jàppale leen ma ngeen génnee sarax bi si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.